Macha Allah. Xam naa par rapport ak vidéo bi, sëriñ bi defal nañ la calcul bi, ndax góor gi nee na ngeen noté. Noté nañ 70 yi, noté nañ 12 yi, noté nañ 10 yi, waaye 92 yi mu wax, ñun ba fi ñu toog nii, wóor nañu ni deux yi amee nañu ko. Waaw, te waxuñu ko ci parparloo. Kon xëy na fi ñuy laajte rek mooy ci 90 yi des ak sensu peuple de Dieu, partisan de Dieu ak élu de Dieu.
Mu yéen, lu fi nit di waxati daa am, lu fi nit waxati amul. Laa ilaha illallah. Xam nga, bu ñu nee peuple de Dieu, appartenance dafay dugg, deret dugg. Xam nga, yàgg na mu ko doon expliquer benn mbokk, mu ne ko: gis nga, Yàlla ñaari bët lu ko nit di xoole. Soit da koy xoole bëtu bon père wala créateur de l'humanité, te kon bëtu doom ci baay lay doon. Ma ne ko wala ñu xool ko en tant que malikul mulk, te kon foofu bëtu kilifa ak njaboot wala jaam ak boroomam la ñu mën a xoole. Problème bi am nag mooy nit boo amee sa baay, bés dana ñëw nga doon magum jëmm, waaye nga doon magum jëmm ba yaakaar ni bu la neexee jël sa mbagg teg ko bosam, yàqu nga, ndax jëmm benn la yi ñuy nattee nag ëpp na loolu. Kon nag foofu li ñuy wax sànq ci nekk, bu ñu nee peuple de Dieu, lan moo leen sànq? Lan moo tax ñu dem ba 70 kese des ci? Parce que ñi ci des dañoo dem ba miin, dañoo miin sànku, weesuwul lii. Moo tax 70 a ci des, 70 yoo xam ne xam nañ seen bopp, xam nañ seen bopp, xam nañ ki ñu amal affaire, xam nañ Yàlla ki mu leen booleel. Kon nag xam nañ fi ñu war a yam. Ñooñu loolu leen sauvé. Ni ko góor gi indee, ñi nga xam ne loolu moo leen concerné, il faut que paramètre boobu la ñuy bàyyi xel. Bu leen rëccee rek ñu alko. Deuxième bi, waaw, partisan de Dieu. Xam nga, partisan de Dieu buñ ko waxee, danger bi ci nekk mooy seen erreur, dañoo desee dogu, dañoo desee dogu. Li tax erreur bi ñuy def ñu def ko, te mooy jël Isa ne mooy Yàlla, loolu la, parce que il fallait ñoom ñu jëmmal seen bopp ne man diw laay àndal. Moo tax foofu partisan la ñuy doon. Mais ku tala nekk partisan, taloo nekk njaboot, taloo nekk jaam. Moo tax foofu ñi nga xam ni doxewuñ ci logique boobu te doxee ci logique bu mais Ibrahim, yaakaar naa sax góor gi am na fu mu ko jàngalee. Xam nga, bu ñu indee biddéew bi, indi weer bi, indi jant bi, mais ay exemple la, ay illustration la. Ndax biddéew gi yaram gi dong lay firi jëmm ji. Moo tax moom leeram dafa tuuti. Jëmm lu mu am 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 solo, li muy mën a jëriñ dafa am fu mu yam. Lu ko nit développé, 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 bu yeneen ñaari ñëwul mu yàqu. Mais bu dul dara, lumière boobu, est-ce que bosam la? Parce que boo seetloo biddéew scientifiquement, boo ko observé, lumière yi ñuy gis nii, ay àdduna yu tukki ba pare la, seen explosion doogay agsi fii rek, te kon sànku nañ yàgg na. Kon nag boo ko àttee noonu, di nga xam ni yaram ko ko taf ba mu jeex rek sànku. Weer wi ñëw indi beneen dimension, te muy dimension wu xel.
Mais foofu pour nga dégg ko, da ngay bàyyi xel li weer wi, leer gi muy joxe du bosam, dañ koo abal mu able. Kon nag moom it dafa am ku ko ravitaillé, te kon boo ajoo ci moom ba mu jeex, am na lu lay rëcc. Jant bi doogay ñëw symboliser ruux, nga xam ne muy weer bi moom moo koy jox lumière. Waaye problème mooy jant gi boo yemee ci moom kese, waxuma la boo ko jegee sax, mais boo ko xoolee ni sa ba ci yem fa. Mais kon lan moo tax équilibre bi mën a nekk? Parce que ñetti yëpp a présent. Bëccëg day am, guddi am, te guddi bu amee it du weer bi du bis bu nekk lay feeñ. Kon nag bu fa nekkul, biddéew yi nekk fa am lu ñu mottali. Ñi nga xam ne nag ñoo ngi bàyyi xel aspect boobu, mais du yemul ci nit kese. Ni muy amee ci cadre humain bi, mais noonu lay amee ci cadre jëflante diggante njaboot ak kilifaam. Gis nga ki nga xam ne li mu tal mooy man biddéew sàngam sama bos la, bu jant bi ñëwee foo jëm? Dootoo ko gis de, réer na la, jeex na. Moo tax nekk partisan, faire partie moo ko gën. Gis na nag 12 yi rëcc, loolooy seen chance. Isa nu mu mënti toll ci ñoom, xam nañ ne dafa am lu ko fi indi. Kon nag ku ci nekk dañ la delloo li sa cër. Isa ñu jox ko cëram, jox Yàlla cëram, mu jeex. Ñoom nag looloo leen sauvé, paasewul lii. Waa ahlu Muhammad nag, ñooñu yaakaar naa ñoo gën a metti le sax, parce que li ñu liggéey ak ni mu toll yëpp, ñoo ci gën a ndaw le nombre, parce que ñoom 10 lañ ci am. Mais 10 yooyu lan moo leen may li ñu am? Te mooy ci seen cas, peuple jaar na fi, partisan jaar na fi, boole ko ñoom garantie apparente bi nga xam ne jàpp nañu ku bokk ci diine gi rek bokk nga ca, te demeewul noonu, demeewul noonu. Du ko jóg ne jullit laa bokk nga ci lislaam, du ko bokk ci lislaam it bokk nga ci ahlu Muhammad, du ko bokk ci ahlu Muhammad it bokk nga ci ahlullah. Yii yëpp ay dimension la, te yii yëpp nit ki daf ko war a sonne. Bu ko deful nag, ah, mais mënu ko jëriñoo. Man nag dafa am fu ma d'accordul ci li nga wax. Nee nga deux yi xam nañ ko ba pare, te mu wóor ma ni 92 yëpp dépassé na ko, du ma ko boole ci classement bi, du ma ko boole ci classement bi, xalaatuma ko. Ndax nag, ah, ku nekk nag xam nga sa waay, mu jeex. Li Serigne Cheikh waxoon ne ku nekk xam nga ku mën sa baay, teewul sa baay la gënal, seen baay mën fépp. Ku mën a xari nag sa affaire la. Xam nga dafa manqué wax kañ, yaakaar naa démb ci suba ma ne man de dafa am lu ma jaaxal, te mooy am na loo xam ne man jàpp naa ne bañ sa bopp mënu koo weesu. Yow nga jóg ne diw neexuma, li muy wax neexuma, ah, te foo xëyee seetaan ko. Foo xëyee seetaan ko, ah, neexu la kay, boo ko gisee dawal. Romb nga ko Facebook, gis nga vidéo am, mais génnal foofu. Àdduna Yàlla jafeelul dara, Yàlla jafeelul dara. Ku sonn nag dafa fekk na yaa yan sa bopp. Boo yenee sa bopp nag bu diisee, ah, munoo woote wallu moom, ndax Yàlla moom day toog di la seetaan. Mu jeex. Ku nekk nag dem ca ka nga jàpp ni wax dëgg neex Yàlla fa la jëriñ nekk, mais loolu kenn terewu ko. Ñi nga xam ne jàpp nañ ni nangam sànkoo nga ca, ah, nañ ko daw, seen xel dalu ci, nañ ko daw, dara nekku ci. Ñi nga xam ne nag loolu dañ cee gis Yàlla, mais nañ ko dem wuti ci, ndax nag Yàlla leen na am li ci soxna asukan waxoon moo ci am. Yàlla ñaar la am, ajjanaam la am ak safaraam, te fu mu ci dugal mu fu mu ci dugal mu ubbil ko fa daara. Xam nga ni kooku ay neex ak bànneex ak naqar yëngalu ko, li ko yitteel yéen leneen la. Kon nag bon, am na yoo xam ne ay détail la, ku nekk ak li nga tal nag.
Ku nekk ak li nga tal nag, waaw, noonu la Yàlla bindee àddunaam.
Macha Allah, bi nekkee ci daayira Kade dañu jàngaloon benn way ni bu dee yow bu dul.